Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Li nga xamante ni mooy ñeel éliminatoire CAN 2023 nga xamante ni waroon nañ jouer lii di troisième ak quatrième journée bi ci mois de septembre bii di ñëw. Kayit xibaar yi biral nañu ne kat li nga xamante ne moo aju ci loolu de dinañ ko ajandi ba jëmi jamono. Lii nag, ki nga xam ne moo ko fësal mooy kii ñuy wax Malick Traoré, nekk journaliste foofu la ca Canal Plus, moo ko daal di biral. Nekk na mbir moo xamante ni xëy na ñu bari dina la neex, rawatina ñi nga xamante ne ñooy tàggat yenn ci équipe yi fii ci Afrique. Ki nga xamante ne mooy sélectionneur national bii di Aliou Cissé waxoon na fi ci ay jamono ne li nga xamante ne mooy préparation ngir dem ci Coupe du monde boo day xat trop, ndax li ko waral mooy li di journée troisième journée ak quatrième journée bi ñu war a jouer ci diggante bi nga xamante ni dafa jege lool ak lii di Coupe du monde bi, day waral ba li nga xamante ne mooy wàccaay bi ñu war a am ci wàccaay Coupe du monde boobule duñ ko mën a am. Voilà, kon yaakaar naa ne moom mi nga xam ne da doon sàkku ci CAF ngir ñu dal di toxal li nga xamante ni mooy jongante yi le, yaakaar naa ne information bi dina nekk loo xam ne xëy na dina neex lool ci moom. CAF nag, li tax ñu jël décision bi du dara lu dul xam ngeen ne Coupe d'Afrique bi nga xam ne waroon nañ ko jouer ci atum 2023, programme bi dafa changé, ndax kat li nga xamante ne mooy CAN boobu dañu ko ajandi ba janvier 2024, ndax ñu ngi ko waroon jouer entre juin juillet 2023, waaye dégg ngeen ay bu yàggul dara ñu ne aj nañ ko ba janvier 2024. Li ko waral mooy problème climatique foofu la ca Côte d'Ivoire, ndax jamono yoo xam ngeen day fekk taw yi bari lool. Voilà, comme nag dañ toxal CAN bi, yaakaar naa ne ngir toxal li nga xamante ne mooy troisième ak quatrième journée bi la du ci yàq dara, ndax li nga xamante ne moo des ci diggante bi bari na lool. Voilà, mbir la moo xam ne xëy na nekkagul loo xam ne lu ñu officialisé la mu wér, waaye daal xëy na muy xibaar bu senn boo xam ne kii di Malick Traoré moom biral na ko. Nee na li nga xamante ne mooy troisième ak quatrième journée bi ñu ngi ko waroon joué ci mois de septembre bii di ñëw. Voilà, bu war a dox suñu diggante Coupe du monde bi. Fi ne nag dañ ko aj ba mois de mars 2023. Mars 2023, mën nañu wax ne fileeg boobu daanaka mat na 5 weer. Voilà, ci la ñuy doog a aji li nga xamante ni mooy journée yooyu le. Kon fi mu ne nii mën nañu wax ne équipe yi nga xam ne dañu waajal lii di Coupe du monde bi, rawatina équipe africain yi bu ci mel ni Sénégal, Ghana, Cameroun, Maroc ak Tunisie, nga xam ne mooy juróomi équipe yi nga xam ne dañu qualifié fii ci Afrique, dinañu am li nga xamante ne mooy, dégg nga, dinañ am temps ngir mën a waajal seen bopp bu baax a baax, war a mën a jouer ay match de préparation. Kon fi mu ne ni mën nañu wax ne fédération bi war na mën a taxaw carrément ci, dégg nga maam, taxawal ay match yoo xam ne war nañ ko mën a jouer ci date FIFA bi nga xam ne moom la ñu dëkkmal tam li nga xam ne mooy qualification yooyu waroon ñu koo xeeñ. Voilà, kon Sénégal fi mu ne ni war na mën a liggéey bu baax a baax ci ay match amicaux yu am solo yoo xam ne dinañ ci mën a waajal suñu Coupe du monde boobule. Kon li nga xamante ne mooy quatrième, troisième ak quatrième journée boobu ñu ngi koy jouer mois de mars, comme ni nga xam ne noonu la ko kayiti xibaar bi dal di biralee. Casa Sport nag, seen joueur bi nga xamante ne moom lay wax Lamine Diadhiou, nga xamante ne mën nañu wax ne joueur bi gën a xarañ ci équipe boobu la, wala sax mooy joueur bi gën a xarañ ci Ligue 1 bi saison bi ñu weesu, ndax moom lañ joxoon li nga xamante ni mooy moom lañ wax ne mooy meilleur joueur de la saison. Moom kii di Lamine Diadhiou, kii di xibaar biral na ne mu ngi ci yoonu génn Casa Sports, ñoo ngi koy waaj a ñàkk. Lan moo waral loolu? Ku ne xam na ne kii di Lamine Diadhiou am na club yu bari yu koy topp foofu la ca bitim réew, waaye nag club bi ñuy wax Al Hilal nekk ci Soudan mooy benn club boo xam ne fi mu ne nii moo gën a jege ngir teg loxo ci moom, ndax kat li nga xamante ne mooy offre bi mu teg moo gën a baax ci li nga xamante ni ñii di Casa Sports dal nañ koy jot. Kon ñi nga xamante ñoo di Al Hilal bu Soudan ñoo gën a jege ngir mën a jot ki nga xamante ne mooy Lamine Diadhiou. Fi mu ne nii ñii di Casa Sports ñu ngi ci yoonu ñàkk ko bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Gannaaw loolu, ci bitim réew la ñuy dem. Ki nga xamante ne moom la ñuy wax Kalimuendo, nekk joueur wu Paris Saint-Germain, nga xamante ne gis ngeen ko ci lii di pré-saison yi muy wane boppam, voilà, nekk xale bu mën a football. Kii di xibaar yi biral nañu ne kat fi mu ne nii Leeds United ñoo ko bëgg. Leeds United ci Angleterre wane nañu seen bëgg-bëgg ci ki nga xamante ne moom la ñuy wax Arnaud Kalimuendo, nekk foofu la ca Paris Saint-Germain, nekk xale bu mën a football. Moom nag li nga xamante ne moo doon bëgg-bëgg mooy des foofu la ca Paris Saint-Germain, waaye nag Leeds United fi mu ne ni ñu ngi liggéey ci xool yan pexe la ñuy def ba dal di koy signé, jëlee ko foofu la ca Paris. Chelsea Football Club, gannaaw bi ñu ñàkkee ki nga xamante ne mooy Jules Koundé, ndax Jules Koundé fi mu ne nii kat mu ngi ci loxoy Barça, dinañ ci ñëw léegi. Léegi Chelsea ñu ngi daal di teg seen bët ci ki nga xamante ni moom la ñuy wax, dégg nga, kii di Wesley Fofana. Wesley Fofana bi nga xam ne défenseur Leicester City la. Voilà, moom nag mu nekkoon koo xamante ni at yële ci ginnaaw bari na club yi ko doon topp. Ni ki daaw nag mu amoon gàllankoor yoo xam ne daanaka moo jël genn wàllu saison, blessure bu am bu doy waar bu mu amoon. Fi mu ne nii nag dellu si waat na te mu ngi football. Chelsea Football Club, gannaaw bi ñu ñàkkee ki nga xamante ne mooy Koundé te ñu jàpp ne xëy na jot ci Kimpembe dina nekk lu jafe, kii di Wesley Fofana bi lee la ñu bëgg a signé. Leicester City nag ñu ngi laaj lu toll ci 70 millions de livres, muy xaalisu Angleterre. 70 millions la ñuy laaj ci ki nga xamante ne mooy Wesley Fofana bile. William Carvalho nekk moom itam ab portugais, milieu terrain la foofu la ca Real Betis. Kayiti xibaar yi ñu ngi biral ne fi mu ne nii Nottingham Forest ñoo ko bëgg a signé. Nottingham Forest nag xam ngeen ne ñoom bi marché bi ubbee ba léegi ñoom tegguñ seen tànk, dañuy jënd rek.
Nottingham Forest nag mooy équipe bu kii di Moussa Niakhaté. Moussa Niakhaté bi nga xam ne ab Sénégalais la, foofu la signé bu yàggul dara. Bëri na joueurs yu ñu jënd, mën nañu wax ne daanaka seen équipe bi dañ ko bëgg a soppi. Voilà, équipe lañu boo xam ne daal maanaam yéeg nañu English Premier League bi, mais dégg nga maam li nga xam ne moo nekk ci seen bopp mooy des ci li nga xamante ne mooy championnat bi. Waxi wàcc moom xelaatuñ ko, ndax joueurs yu mag la ñuy jënd, joueurs yu xarañ. Fi mu ne nii nag ñu ngi teg bët ki nga xamante ne mooy William Carvalho bile, te bëgg nañu ko signé ci nu mu gën a gaawee. Ki nga xamante ni nag moom la ñu wax Bernd Leno, nekk gardien wu Arsenal, moom nag fi mu ne nii am na déggoo diggante ak Fulham. Diggante Arsenal ak Fulham am nañu déggoo. Voilà, kon transfert boobu day dal di féetoo côté kii di Bernd Leno bi nga xamante ne moo doon gardien numéro 1 bu Arsenal ay at ci ginnaaw. Waaye ñu gis ne nag diggante daaw ak ren moom dafa ñàkk place am ci ki nga xamante ne mooy Ramsdale. Fi mu ne nii nag moom am na yoon ngir war a mën a, dégg nga, continuer ak équipe bii di Fulham, ndax déggoo am na ci ñaari club yi. José Mourinho dafa bëgg a signé ki nga xamante ni moom la ñuy wax Eric Bailly, nekk défenseur international ivoirien foofu la ca Manchester United. Mu nekk koo xam ne Mourinho moo ko signé woon, indi ko foofu la ca Man United jamono yi mu leen di tàggat. Fi mu ne nii nag Mourinho mu ngi fële ci AS Roma, te gis nañ ne Eric Bailly moom place am moom daf ko ñàkk ca Manchester. Mourinho bëgg na koo jëndaat tal di ko yóbbu foofu la ca AS Roma. Mu nekk koo xam ne nag moom dafa décidé woon des foofu la ca Manchester ngir xeex li nga xamante ne mooy place am, waaye fi mu ne ni am na buntu ngir fekk ji Mourinho foofu la ca, dégg nga, AS Roma ca Italie. Ba tey dañuy wëcc ci kayiti xibaar yi. Bordeaux nekk club bu Mbaye Niang. Kayiti xibaar yi dañoo biral ne kat ñoom nag fi mu ne nii dañuy des ci li nga xamante ne mooy Ligue 2 bi. Xam nga ñoom waxoon nañu fi ne dañuy wàcce ci quatrième division bu France. Dañ leen doon wàccee gannaaw bi ñu wàccee li ki daaw ci Ligue 2 bi, ñu am nag problème mu koppar. Voilà, jafe-jafe koppar la ñu amoon. Loolu nag warloon ba ñu waroon leen wàccee ci li nga xamante ne mooy quatrième division. Fi mu ne nii seen jàngoro saafara wu na, delloowaat nañ ci Ligue 2 ba. Ligue 2 bi nga xamante ne ñoom dañoo am sens sax, ndax 3 fan dong moo des suñu digganteeg tàmbali gi. 3 fan a des ñu tàmbali li nga xamante ne mooy championnat boobu di Ligue 2. Ci loolu nag ci lañ leen dal di delloowaat ci li nga xamante ne mooy Ligue 2 bi. Kon lan moo ko waral? Amaana dañoo am koppar yoo xamante ne war nañ ko mën a suqale seen équipe boobu, wala ñu mën a fay seen salaire yeeg ya ci aju. Loolu waral na ba delloowaat nañu leen. Kon fi mu ne ni mën nañu wax ne fi leeg 3 fan rek ñoom dinañu jouer seen journée bu njëkk ci li nga xamante ne mooy Ligue 2 boobule. Voilà, xam naa nag du ñàkk xëy na joueur bi nga xam ne jaay nañ ko Southampton te muy kii di franco sénégalais bi di Sékou Fofana dina bokk ci li leen di dimbale, ndax kooku ñu ngi ko jaay Southampton lu toll ci 13 millions d'euros, matagul sax une semaine. Voilà, ñu dal di jot xibaar bi. Xëy na loolu bokk na ci li nga xam ne dal dina leen soqali. Ki nga xamante ne mooy Mario Balotelli, moom nag dafa jege lool ngir signé ak club bi nga xamante ne moom la ñuy wax FC Sion. FC Sion nekk foofu la ci Suisse, nekk ancien club bu ki nga xamante ni mooy Moussa Konaté, nekkoon na fa ci jamono. Voilà, ñoom noo bëgg a signé ki nga xamante ne mooy Mario Balotelli, te fi mu ne ni nee nañu jege na lool ngir signé foofu la, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Jules Koundé nag moom fi mu ne nii ak transfert am ak Barcelone sotti na, comme ni nga xam ne la ko kayiti xibaar yi biralee. Voilà, officialisé guñu li nga xamante ne mooy transfert boobu, waaye accord moom am na. Accord am na ci diggante ñaari club yi, diggante Séville ak ñi nga xamante ñoo di Barcelone. Mu nekkoon li nga xam ne xëj na moo ci desoon. Xam nga déggoo dafa amoon bu yàgg-yàgg diggante ñii di Chelsea ak ñii di waa Séville, waaye nag mu desoon diggante joueur bi ak Chelsea, ndax joueur bi di Koundé moom parewul woon a dem foofu la ca Séville, ca Chelsea bokk. Barça nag ñoom ñu amoon déggoo seen diggante ak joueur bi, mu desoon seen diggante ak Séville. Loolu nag la ñu daal di am tey. Kon mën nañu wax ne teg nañu loxo ci Jules Koundé. Voilà, foofu moom daal di lay sotti. Koundé dina dem signé ji ak ñii di waa Barcelone. Kon Chelsea fi mu ne nii dañuy xool feneen, jéem a làmb feneen, mais fi mu ne nii moom fii Jules Koundé moom mënatul baax, ndax day dem signé ji ak foofu la ci FC Barcelone. Lucas Vazquez nekk joueur Real Madrid, moom nag dafa daal di xamle ne li nga xamante ne moom la bëgg mooy ñu daal di ko yéegal muy jouer comme ailier droite na ma ko doon defee bu njëkk, waaye ñu jëlee ko ci position bi nga xam ne ci la nekk jamono yi te muy latéral droite, ndax foofu lay faral di football. Moom kii di Lucas Vazquez nee na dafa bëgg a yéeg ci kaw, su ko defee moom ak Benzema ak kii di Vinicius ñuy jouer ci attaque bi. Yaakaar naa lii moom képp ku ko dégg moom ree dana la jàpp sax, dama xamul kii lan la mën ba ñu war a teg Asensio wala Rodrigo ci banc bi ba di ko jouer loo li nga xamante ne mooy ailier. Waaye moom nee na loolu la bëgg, dañ ko yéegal di ko aj di ko football loo li nga xamante ni mooy ailier foofu la ci équipe boobu di Real Madrid. Maam góor, dégg nga sa waajam. Voilà, yaakaar naa ne loolu moom mbir la moo xam ne képp koo xam ne rek yaa ngi chiffre Real Madrid wala nga leen di seetaan di bàyyi xel ki nga xamante ne mooy Vazquez, di nga xam ne kaw ga moom ña fa nekk ñoo ko man foofu. Voilà gars yi, kon loolu fi nekkoon ci tënk comme ci xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news.